Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma baad, ayuha almustamicuuna alkiram wa ayatuha almustamicaat, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi leen nuyu fu ñu leen baaxoo nuyu, di leen ndokkeel ci bisu àjjuma bi ñu nekk, di bés bu màgg, di sangu bés yi, di leen ndokkeel ci 10 fan yi gën ci àddina bi nekk, muy 10 fan yi nga xam ni moo njëkk ci weeru Tabaski, muy 10 fanu bàkk Borom bi, 10 fanu farluwaat ci jaamu Yàlla, 10 fanu jéggul sa ay bàkkaar, 10 fanu ut sa ngërëm ay waajur, 10 fanu jokk sa ay bokk, 10 fanu yokk sa jàng Alquran, 10 fanu yokk sa ay sarax. Muy fan yoo xam ni Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi jàngale lislaam nee na moo gën ci bés yi am ci àddina bi yépp. Ñu bàyyi ci xel. Di nuyoo ko ndokkeel soppe yépp rek yi nga xam ni dañuy safoo bu baax RFM, rawatina seen jataay bii di njàngaleem diine. Ñu baax woon ci feggu suñu mag, suñu xarit, al ustaaz al imaam Mor Thiam. Tey nag Yàlla dogal mu ne ca barab yu tedd ya fële ca Makkatal Mukarram ak ci al Madina al Munawwara di def ay jaamu Yàllam. Yàlla na Yàlla may ko mu dem ak jàmm, def aj gu Yàlla nangu, dellusi ak jàmm, ak képp ku aj ci Màkk rek, Yàlla na Yàlla nangul sa ak aj, def ko muy xajjan mabruuran insha Allahu taala. Di ndokkeel soppe yépp, bàyyiwuñ kenn, ñépp ñu ngi leen ndokkeel, di leen dalal seen jataay bii di njàngaleem diine. Ñu ci jéem a uutooni suñu mag Oustaz Mor Thiam. Xam naa ci kanam tuuti incha Allah dañ ko dégg moom tam ci yóbbal bu am solo bu mu def incha Allahu taala depuis ci al Madina al Munawwara incha Allahu taala. Mbokk yi, ñi ngi ci 10 fan yi nga xam ni nag ci waxu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mooy fan yi gën ci fan yi àddina bi. At mi fan yi ci nekk yépp, bëccëg yi ci gën mooy bëccëg yi ñu nekk nii. Kon ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Mu am loo xam nag fu ñu ne dugg nañ ci weeru Tabaski, xel dana ci dem, mooy li ñu tudde al udhiyatu, mooy gàtt wala juru kër bi ngay rey ngir jaam ci sa borom. Kon dana baax ñu fàttalente lu jëm ci Tabaski, kan la war, Tabaski ci luñ koy defee, Tabaski luy tax mu baax doon jaamu Yàlla. Ndax ñun Sénégal, ñu bari ci ñun seeni jaamu Yàlla aada daf cee bari lool te warta am. Aada ju baax lislaam d'accord na ci, da koy consulter, da koy saxal, da koy confirmer. Waaye aada joo xam ne nag day yàq jaamu Yàlla moom, lislaam daf koy tere, ñu bàyyi ci xel. Tabaski ci lislaam shairatun min sha'airil islam, maanaam benn màndargale ci màndarga yi wane doole lislaam moom Tabaski. Ñu war cee jàng lan? At tawxiid, mooy wéetal Borom bi subhaanahu wa taala, doxoon diggan suñu maam Ibrahima alayhi salaam ak suñu maam Ismaila alayhi salaam ak Borom bi subhaanahu wa taala. Tawxiid nga ciy jàng. Ñaar, sant xéewali Yàlla, ndax Yàlla lem la rayloo ngir nga koy jaamoo du bakkanu doomu aadama, waaye bakkanu jur la, juru kër. Bu doon nit dana metti lool, kon taw yépp ay daw seen kër baay. Waaw, bu fekkee dañuy faat nit, kon jàmm du am ci penc mi, du am ci àddina. Waaye ci xéewlu Yàlla nag mu ni léegi nañuy rey juru kër. Bu ñu waxee juru kër nag, ñeent la fuqahaa yi wax ni mooy juru kër. Mooy al ghanam, ghanam mooy bëy wala xar, al baqar te mooy nag, al ibil te mooy gileem. Donc ki Tabaski moom Bu fekkee day tabaski ngir jaamu Yàlla, wax ma ngir aada, ngir jaamu Yàlla, ñeent yi rek la mën a jëfandikoo mu baax ci lislaam. Soit benn mu jël nag, wala mu jël giléem, wala mu jël xar wala bëy. Lu mu jël ci bokk ci yu bokk ci yi ma wax, am na yàpp xëy na bu dee lu dagan la, waaye nag amul jaamu Yàlla tabaski. Ñu bàyyi ci xel. Lan mooy àtte tabaski ci lislaam? Mat naa xam. Tabaski du farata ci li jumhur wax. Jumhur mooy ñi ëpp ci borom xam-xam lislaam yi, dañoo saxal ne tabaski day, buñ delloo ci njàngalam yonente bi alayhi salaatu wassalaam, sunna mu akkada la. Mooy sunna la bu am doole lool nag ba àgg ci képp koo xam ne mën na ko. Kan moo ko man? Kan moo ko man? Mat naa xam. Mooy koo xam ne li mu jëndee tabaski mi ba at mi jeex du ko soxla ci munta ñàkk, nga xam dafa nekk nécessité, munta ñàkk, lu mel ne fay location, dépense, ordonnance, yére, nga xam ne yu munta ñàkk dundu nit ki. Bu fekkee li nga jënd tabaski mi bala ngay am 6 mois da nga ko soxla ci yi ma wax, léegi nag kon ci lislaam la yow tabaski du sunna ci yow. Léegi nag xëy na dañ ko def ñun pour aada, ragg sab der, bañ ñu xas la, bañ ñu wax, bañ ñu tuumaal la, ñàkk la fayda, moo tax nga koy def. Kon loolu sarax la, ndax da nga ko def pour défendre sab der, waaye ci sunna si moom wàcc na la. Bu fekkee ni ma waxee nii mooy feek 6 weer sa kanam li nga jënd tabaski mi da nga ko soxla ci yi ma wax, kon yow léegi du sunna ci yow. Bu fekk doo ko soxla ndax am nga ba doo ko soxla, ah, bu baax na moom mi sunna bu dëgër la ci yow. Soo ko defee am ci jaamu Yàlla, mu doon jaamu Yàlla gu rëy ci lislaam. Bu fekkee ne dafa nekk sunna mu akkar ci yow te nga man ko pa defoo ko nag, da nga ci am bakkaar, da nga ci am bakkaar ndax bàyyi nga sunna soo man. Ñu bàyyi ci xel. Tabaski nag ñun ci suñu réew dañuy jàpp ne rek góor rek la war. Déedéet. Ni mu waree góor, ni mu nekk sunna ci góor mu akkada la nekk sunna mu akkada jigéen goo xam tam mën na ko. Kon tabaski lañuy wax mooy ku ko man rek, ku ko man, ndax Alxuraan day wax ni wafxalul xayra laallakum tuflixuun la borom bi wax, def leen lu baax. Al xayra nag tabaski ci la bokk, aw yiw. Kon yiw moom képp ko man rek da nga ko war a def, maanaam sunna la nga def ko bu fekkee man nga ko. Même sa borom kër, bu fekkee jigéen nga may déglu, da ngay liggéey, ñu lay fay salaire, ngay am weer wu dee nga am loo jot, yow da ngaa war a sunna la ci yow tabaski. Waaye nag boo sa borom kër tabaski waaleel ba tey baax na, wàcc na la, mooy doo ci am bàkkaar ñàkk tabaski, parce que dañ la defal nañ la ko, te ki la ko defal war na ko mu defal la ko, sa borom kër. Waaw, waaye fekk da ngay liggéey yow jigéen gi, sa borom kër di liggéey, même buy tabaski yow da nga war tabaski. Loolu nag Sénégal ñoo xamuñu ko. Loolu mooy lislaam jàng la. Tabaski moom ku ko man rek, góor wala jigéen, da nga ko war a def ngir lan? Jaamu sa borom. Waaye nag mën naa nekk jigéen gi ma mën na ko, boroom kër gi xëy na mënu ko, mu ne ko léegi kilifa gi baal ma tabaski, yéene wàllal ci nga am tuyaaba, ma am tuyaaba, ñu rey benn gàtt ci kër gi, jàmm na ñooy, kenn du leen xamal dara. Mën naa nekk. Wala ba tey le contraire, mooy góor gi tabaski yóbbaale soxnaam, wala soxna si mu mën mu tabaski yóbbaale borom kër, mën naa nekk. Bu fekkee ñëpp yi ñaar ñëpp mën ngeen ko nag, la gën te ëpp tuyaaba mooy kenn ku ne ut tabaski boppam rey. Lii mooy lislaam jàngale, ñu bàyyi ci xel. Koo xam ne mënoo ko nag moom léegi wàcc na la te doo ci am bàkkaar ndax mënoo ko, mënoo ko laa. Léeg-léeg ngi seen koo xam ni ñoom dañuy cotiser tabaski, loolu nag ci lislaam moom du baax. Am ngeen noos xar rek lekk noos, waaye amu leen jaamu Yàlla tabaski. Tabaski kenn du ko bokkaat, kenn du ko associé, duñ ko bokkante. Kenn ku ne joxe 50 000, ñeenti borom kër muy 200 000, ñu jënd benn xar 200 000 ci tabaski ray ko. Am nañ yàpp rek waaye amuñu tabaski, ñu bàyyi ci xel. Waaye nag fekk yéen a bokk benn kër, yor benn njël, doonte ña fa nekk soxna yu bari lañ, soxna yu bari lañ, yow da nga am ñaar ba ñett ba ñeent, yow borom kër gi, yéen a bokk benn kër bu ngeen nekk, benn njël la, yow borom kër mën nga jënd benn xar ray ko yéen a ci ñëpp, ñëpp am tuyaaba incha Allahu taala. Amul cotisation de, yow yaa jël sa xaalis nga jënd sa xar yéene sa ay soxna yëpp. Loolu lislaam nangu na ko, ñëpp am tuyaaba te du metti incha Allahu taala. Ñu bàyyi ci xel.
Kon nee naa tabaski sunna la ci ku ko man, góor wala jigéen. Léegi nag ci luñ koy defee, wax naa la ko, xar ngay ut wala bëy wala gëléem wala nag. Lu tax ñu koy def moom tabaski? Dañ koy def pour jaamoo ko Yàlla, sant Yàlla. Moo tax Alquran wax ni lan yanaala llaaha luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa minkum, yanaaluhu taqwa minkum. Mooy yéefar ca Makka dañ daa rey seeni gàtt, mooy li ñu tudd xarabin, def ko ay dagg-dagge, saam ko ay saam, def ko mu wër kaaba gi, sot deret ci kaaba gi. Yàlla loolu soxlawu ko, loolu soxlawu ko. Loolu léeg-léeg ngi seen koy def fii ci Sénégal, koo xam dañuy rey xar mi, jël ci deret ji te taqal seeni jëy. Loolu nag mbokk yi nañ bàyyi xel ni bokkaale la, lu garaaw la, lu xeetu xërëm la, ñu bàyyi ci xeetu lislaam déedéet. Yàlla ne li ko amal solo ci li ngay rey mooy yéene ju sell ji nga ci am pour jaamu sa borom, pas pour damu, déedéet, pas pour jaay wane ne am naa ko, mën naa ko, déedéet. Da nga ko def pour lan? Pour jaamu sa borom. Loolu mooy li ci soxal Yàlla, yéene ju sell ji def ko muy ak jaamu sa borom subhanahu wa taala. Ah, moom tabaski nag mbokk yi, bés bu njëkk bi la, muy bés fukkeel bi. Boo ko ci manee ci nga koy def. Bu fekkee mënoo ko, nga def ko ci bisu ñaareel. Su fekkee mënoo ko, nga def ko ci bisu fukkeel ak ñett. Kon bisu fukkeel la ñuy tabaski, bisu fukkeel ak benn, bisu fukkeel ak ñaar ak bisu fukkeel ak ñett nag fa lay yem. Ñu bàyyi ci xel. Foo ko mënee rek man ngaa rey sa ab gàtt boo ma nga am, jaamu ko sa borom subhanahu wa taala. Ba tey nag mën na nekk nag ay nit bokkante aw nag, juróom-ñaari nit bokkante aw nag, nag ma may nañ ko ci, wala gileem, ndax saxaaba yi dañ ko doon def, saxaaba yi dañ ko doon def, mooy juróom-ñaari saxaaba bokkante aw gileem mooy seen tabaski, wala bokkante aw nag mooy seen tabaski, nga xam nañ koy saam juróom-ñaari saam, kenn ku ne jël benn. Loolu may nañ ko ci nag, waaye bu dee xar wala béy moom du ci mën a nekk, ñu bàyyi ci xel. Léegi nag jur bi nga bëgg a tabaskee, yow may déglu, pour mu baax ci lislaam, am na ay sikk yoo xam ni bu ci benn amee am nga ndawal rek, waaye amoo tabaski. Kon mat naa xam ay sikk yoo xam ni, sikk mooy défaut yoo xam ne bu amee ci li nga bëgg tabaskee moom, teel koo changé léegi wala nga ut beneen. Bu fekkee da ngaa dem ba jënd wala jënd ko, booy jënd nga ci bàyyi xel yi may wax. Boo demee bay jënd jëm ca daral ga di jënd sa tabaski, na nga bàyyi xel yii ma lay wax, di ko xool ci li ngay bëgg a jënd. Bu ci amee bul jënd, même soo ko jëndee am nga ndawal, wante amoo tabaski moom ci lislaam. Mooy yan ay sikk la, sikk la yoo xam ni yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi jàngal lislaam moo ko wax ni yii day képp kuy tabaski wala muy joxe hëddiyu ca Makka na ci bàyyi xel. Su amee ci hëddiyoom wala mu am ci tabaskiyam, am na ndawal, waaye amul hëddiyu bu dee Makka, amul tabaski bu dee fudul Makka. Ñu bàyyi ci xel. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni arbaun, arbaun la wax, laa yajuuzu fil adaaxi. Nee na ñeenti ngir yoo xam ne moom gàtt bu mu am, xar wala bëy wala nag bu mu am wala gëléem bu mu am, boo ko tabaski wala nga def ko hëddiyu itam baaxut, amoo tabaski wala amoo hëddiyu. Mel dañ ne ko ban ak ban, yow mi Yàlla yu ndax ñu xam ko, man koo bàyyi xel di ko éviter. Mu ni al awraau al bayyinu awruha, jur boo xam ni dafa, jur boo xam ni mënta gis gis bu leer, pat mi ngi gis naam, mais daanaka gisut, daanaka gisut. Ah, boobu moom bàyyi ci xel, nga xam da ngay xool bët yi. Kon booy jënd nga def vérification, xool bët yi li ngay jënd, est-ce que mi ngi gis normalement, waaw wala déet. Ba fay gis nga ni bii ngay kii moom gisul moom, ah, gumba na wala jege naa gumba, baal, bul jënd boobu mu baaxut, parce que moom patt bi dafa fës. Beneen moo ni Wal maridatu al bayyinu maraduha, jur boo xam ni dafa feebar, feebar bu fës, tawatam fës na, ndax na boo ko nee jàkk xam ni kii mu wérut, dafa feebar. Ah, boobu tam bu dee nag ba bul jënd, bu dee bëy ba la bul jënd, bu dee xarma la bul jënd, bu dee gëlëm ba la bul jënd, bu dee hëddiyu baaxut, bu dee tabaski itam baaxut, ñu bàyyi ci xel. Ñetteel mu ni wal arjaau al bayinu daluha wala daluha ci yenn riwaaya. Ñetteel bi mu ni jur boo xam dafay soox, soox bu fës, ba ne ko jàkk xam ki day soox, su àndeek moroom ñu raw ko baax ndax day soox, ah, kooku soox ga fës na. Léegi jur boo xam dafay soox, soox bu fës itam, bu dee hëddiyu bul jënd, bu dee tabaskee bul jënd. Même soo ko jëndee hëddiyu ba tabaski ba am nga yàpp, waaye amoo jaamu Yàlla gi, moo xam muy hëddiyu ca Màkka wala tabaski fu dul Màkka, baaxut. Ñeenteel bi mu ni wal ajfaau allati laa tunqi. Ñeenteel bi mu ne nag jur boo xam ni dafa làpp ba amul graisse, dafa jeex ba jeex tàkk. Ah, kooku tam nag, kooku tam comme jaam Yàlla ngay def, bu ko jël. Jur bu làpp lool, yooyu wow koŋ, kooku tam nag bu dee hëddiyu ma du baax, bu dee tabaski ma itam du baax, ñu bàyyi ci xel. Kon ñeent yi moom kiy jënd waay waay na ci bàyyi xel, ndax da ngay jaamu Yàlla, fexeel mu baax. Soo ko rendee am tuyaaba, say njaboot am tuyaaba. Li tax mën a am nag mooy nga bàyyi xel yi ma la wax, critères yi moom na nga ko bàyyi xel bu mu am mukk ci sa tabaski, yow mi bëgg tabaski, incha Allahu taala. Am na tam âge boo xam ni kiy tabaski na ko bàyyi xel, wala kiy joxe hadiyu na ko bàyyi xel. Âge mooy at bi. Bu dee nag bee dafa am at yu mu war a am. Bu fekkee yow nag nga bëgg tabaski wala moom nga bëgg tabaski, dafa am at bu ñu wax mooy tax mu baax. Su dee bëy bee am na at bu ñu wax buy tax mu baax. Su dee gàtt bee, maanaam xar bi laa bëgg a wax, xar am na at buy tax mu baax. Su dee gileem am na at buy tax mu baax. Kon nag at yi mat naa xam. Léeg-léeg nga seen jur boo xam ni surtout xar yi, xar yi laadum yi, mën naa précoce, maanaam gaaw a ngand, fekk nag âge bi matu ko. Léegi doo rayee, ah, sa waa kër bëgg nga am ndawal lool, waaye nag amoo jaam Yàlla. Kon ñu bàyyi xel at yi. Lépp da ngay dee ci lislaam moo la koy jàngal. Ah, yonent bi moo ñu jàngal lislaam. Kon lépp lu ñuy def, buñ bëggee Yàlla fay ñu ci, nañ ci déglu yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ko jàngal lislaam, jàngale mu leer. Mooy ban? Su dee dë'nu, dë'nu mooy lan? Mooy xar. Xar bi nga bëgg a tabaskee, yow mi bëgg a tabaski, wala xar bi nga bëgg a joxe hëddu yi, yow mi bëgg a joxe hëddu yi itam, lii tax mu baax mooy lu mu ndaw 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 na am 6 mois jëm kaw. 6 at ba at la ñuy wax ci xar. 6 at, 6 weer, 6 mois mooy 6 weer ba at. Bu xasee am 6 rek moom gàtt bi, xar bi baax na incha Allah. 6 weer ba 12 mois rek muy at bi baax na. Mais xar bu am 5 mois, 5 mois wala 4 mois, bu baax tam moom, ah, lu mu rëy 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 baaxul tabaski, baaxul tabaski, ñu bàyyi ci xel. Kon xar bi nga bëgg a tabaskee, laajal éleveur bi ki ko yar ne ko xar bi ñaata at la am. Wala ba mooy def test, nga def test xool bëñ yi ba xam li ñu tuddee foq ñaari foq benn, loolu sax jaaykat dañ koy xam ñoom, ba xam bii am na at wala am na 6 weer jëm kaw. Bu dee xar rek baax na foofu, loolu mooy âge bi. Bu dee bëy nga bëgg a tabaskee, dagan na, dagan na nga tabaskee bëy bu mënta am xar. Mooy bëy moom na am at. Bëy moom lu mu âge bi lu mu ndaw ndaw na am 12 mois jëm kaw moom bëy. Mooy tax boo ko rayee sikk yee amu ca, mu baax. Kon bëy laajtal waa ji ndax am na at. Bu ne am na at te amul benn sikk ci sikk yi ma la waxoon léegi, ah, boo ko defee sa am tabaski incha Allahu, jaamoo ko Yàlla, alal yow dong yaa ko bokkaatoo ko ak kenn, am nga tabaski incha Allahu taala ci lislaam. Nangu ga nag mbirum borom bi la, nañ ko bàyyee. Bu fekkee da nga bëgg tabaski gileem, dagan na gileem. Comme yéen juróom-ñaar ngeen, Ngeen nañ jënd gileem bokk ko suñu tabaski. Kon itam gileem bi lu mu ndaw ndaw ci âge bi na am 5 ans, 5 at, 5 at jëm 6. Gileem loolu mooy âge bi, 5 at jëm 6 at mooy âge gileem bi baax ci tabaski wala ci hëddiyu ca Makka. Nag ngeen bëgg a tabaskee, nag dagan na itam, lu mu ndaw ndaw moom nag bi âge bi, at bi na am 2 ans, 2 at jëm 3 mooy baax ci nag. Donc wax naa la âge yi tax mu baax. Bu dee naga 2 at la, lu mu ndaw ndaw. Bu dee bëy la, at la, at lu mu ndaw ndaw. Su dee xar la, 6 weer la jëm kaw, lu mu ndaw ndaw. Bu dee gileem la, 5 at la jëm kaw, lu mu ndaw ndaw. Kon li mooy âge yi tax boo sàmmonte ak moom te li nga bëgg tabaskee ci ñeenti yi amul benn sikk ci sikki ma la waxoon léegi, nga yéene ci jaamu Yàlla am tabaski insha Allahu taala. Moo am sikk yoo xam ne nag moom dañuy bëgg lool nga di ko wattandiku. Bu ci amee mën naa baax, waaye gënut, gënut de, mën naa baax nag waaye gënut ci lislaam. Mooy boo xam ni nopp bi dafa tàmbalee xar, xar goo xam ne soriwut, boobu tam boo mënee bàyyi moo gën ut boo xam nopp bi xarut. Boo xam geen bi dafa dagg lu bari da cee dagg, boobu tam boo mënee am boo xam ne dara dëggu ci geen bi wala la ca dagg un tiers bi la, booba ba tey baax na. Kon nopp bu dagg nañ ci bàyyi xel, geen bu dagg nañ ci bàyyi xel ba xam fan la dagge, lu am solo la. Kon yi mbokk yi ay mbir la yoo xam ne nañ ci bàyyi xel, lu am solo la, ndax liñ jëm ak jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla nag boo bëggee mu baax dafay am ñaari charte ci jaamu Yàlla yépp: nay julli, nay aj Makka, nay woor weeru koor, nay natt asaka, nay tabaski. Ñaari charte, condition mooy tax ci lislaam ñu valider ko mu baax. Mooy yan? Al ixlaas, mooy def te Yàlla dong tax, yéena ju sell. Al mutaabaa, déglu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu jàngal la ko. Ñu bàyyi ci xel ñaari charte yooyu: def ko ngir jëmmi sa boroom ak royee ko ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam. Léegi nag wax naa la charte yi nga xam ni dañu bëgg nga sàmmonte ak moom ba bu mu am ci sa tabaski, mooy ay sikk yoo xam ne bu ci amee baaxut, ak âge bi tax su ko matee mu baax, ak yin mën a bokkaate ak yi nga xam kenn mënu ko bokkaate def cotisation. Mën nañu bokkaate tuyaaba ji, waaye kenn mën a bokkaate njëg gi mënta nekk. Léegi nag comme ñi ngi ci 10 fan yi njëkk ci tabaski, yow mi am yéene tabaski, bis bi weer wi feeñee, bis bi weer wi feeñee nga xam ne sax na ni weeru tabaski moom feeñ na, ba keroog 10 fan ngay rey sa gàtt, ngay rey sa tabaski, yow mi bëgg tabaski laa nga am nga yéene ji, na nga fi bàyyi xel yi may bëgg bu ko def. Bul wat sa kawar, bul dagg sa ay we, bul xus sa ay kawar. Amul watu, amul cuqati kawar, amul tam lelle ay we. Comme na nga amee tabaski moom, bàyyi ko ba rey sa gàttu tabaski pare, booy watu nga soog a watu, sooy lewiku nga soog a lewiku. Lewiku mooy def coupe ongle yi, dagg we yi. Lan moo tax suñu yaay Umu Salamata radiyallahu anha moo ko jële ci yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu ni képp koo xam ni dafa am yéeney tabaski, am na yéene ji, am na njëg gu mu bëgg a jënde wala jënd na ba pare, nga xam ne am na intention, am na yéeney tabaski ngir Yàlla, bu weeru tàmbalee muy 10 fan yi njëkk tabaski, bis bu njëkk bi bu xasee sax rek ni weeru feeñ na, ba keroog fukkeelu fan moom bum fi wat kawaram, bum fi dagg ay wexam, bum fi cuqati ay poqtaan wala muy buddi ay kawaram, bu mu ko def. Yonent bi moo wax ne alayhi salaatu wassalaam: ida daxala al ashru wa araada ahadukum an yudaxiya fala yaxud min sha'rihi wala min adfaarihi shay'an xatta yudaxiya, aw kama qaala alayhi salaatu wassalaam. Kon ñu bàyyi ci xel, ñu bàyyi ci xel. Nee naa la ki bëgg a tabaski na bàyyi xel yii, na ko bàyyi xel. Mooy comme weer wi feeñ na, na bàyyi xel bañ a dagg ay wexam, bañ a wat kawaram, bañ a buddi dara ci ay kawaram. Na bàyyi xel ni tam am na ay jur yoo xam ni mënees na koo bokkaate, am na yoo xam ni mënees ko bokkaate. Na bàyyi xel ni itam jur bi mu bëgg a tabaskee am na âge boo xam ni mooy tax mu baax, am na âge boo xam ni bu fekkee matu ko du baax. Na bàyyi xel ni am na ay sikk yoo xam ni su ci amee du baax, bu ci amul nag dana baax, incha allahu, incha allahu taala. Xam ñu xool ki ba xam. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waa xaadimul Qur'an.
Waaw.
Waa kay lii na ngeen def?
Waaw, wa xalifatul muslimina waay.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi laa ziar.
Ma ne.
Waaw.
Gis nga boobu de.
Waaw.
Tàmbale nañ ko Fuuta.
Ah.
Waaw waaw.
Loolu lu am solo la moom.
Ah, fi mu ne Fuuta.
Waaw.
Am na kuñ fa jiital, mooy Ceerno Fuuta, magu Fuuta, mu Ceerno Malamine.
Ah, macha Allah, yal na Yàlla sàmm ko.
Te lu mën nekk la, mos naa dem invité rajo Dakar.
Waaw.
Ma wax ko fa, gis nga suñu kilifa diine yi nekk ci Sénégal.
Waaw.
Bu ñu seetee ku ci mag.
Waaw.
Fii ba Fuuta nag, Sénégal yëpp, kilifa diine yi. Sëñ bi, ñu ne kooku mooy magu lislaam bi.
Wallaay ndeysaan.
Mooy xalifatul muslimin.
Waaw, loolu cër la, cër la, macha Allah.
Waaw, ñun waa Tiwaawoon ñu am suñu xalifa.
Wallaay ndeysaan.
Waa Touba am seen xalifa, ñeneen am seen xalifa, waaye lislaam bi nag dafa war a am benn ma. Xoolal FIFA fexe na ba am adduna bi yëpp ñu am kenn ku leen jiite football.
Wallaay ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Lislaam bi dafa am war a benn mag. Gis nga tey boo seetee ni ñuy songe lislaam, di tooñe lislaam.
Wallaay wallaay, mën naa ñàkk.
Ñun waa Tiwaawoon, ñun ne Tiwaawoon rek xam nga lañ mën a défendre. Waa Touba, Touba rek lañ mën a défendre.
Dëgg la.
Waaye suñu boole doole yi, buñ leen boole doole boole.
Am benn njiit.
Waaye kenn du duut baaraam lislaam.
Wallaay ndeysaan.
Ñu teg ko ci dëgg nag, teg ko ci jàmm.
Wallaay ndeysaan, wax nga dëgg.
Ci démocratie, du dëgg?
Waaw, yàlla na Yàlla fay la.
Fekk nag loolu amut.
Wallaay ndeysaan.
Maa toog ci siège bi, maa sol mbubb mi.
Jazakallah xeer, am na solo, jërëjëf.
Ma ne.
Waaw.
Waaw, ci fa'tabiru yaa ulil absir.
Ah.
Ci fa'tabiru yaa ulil absir.
Waaw waaw waaw.
Léegi Tabaski moom, xam nga bu ñëwee dañuy rendi xar yi.
Wallaay ndeysaan, lii nga baal ñu fi ne heure bi dab na ma, Yàlla xam na ko.
Waaw, kon ma la, waaw, kon moom ma taxaw wala ma laaj?
Incha Allah.
Fi ma la ma taxaw ma laaj.
Moom kay xanaa baal ba beneen yoon sax fi ne.
Waaw waaw, jërëjëf, jërëjëf.
Jazakallah xeyran, jazakallah xeyran, jazakallah xeyran. Waaw, day mel ni waxtu bi dem nañ, xam naa kon day mel ne incha Allahu taala ñu bàyyi xel nag suñu mbokk al Oustaz Mor Thiam, moom tam mu ñëw ci li des incha Allahu taala. Kon mbokk yi, lépp lu jub ci wax ji ci borom beeg mbaaxam gi rek la, lu dëng lañ bëggan mooy fàttali ak fàttalente. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin rasulillah wa ala kulli alihi wa ashaabihi wa taabiina lahum bi ihsaanin ila yawmi din. Mbokk yu tedd yi déglu RFM rajo Futurs Médias, noo ngi fii ci Madinatul Munawwara ci seen émission bi ñu tuddee Njàngalem Diine. Haj Moustapha, ñu fay la nuyoo, jottali la nuyoo sang bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ci fii ci Madinatul Munawwara. Xam nga ren moom, comme ni nga ko xamee, Haj Moustapha, soppe yonent bi alayhi salaatu wa salaam yi nga xam ne ñoo ñëw Madina war nañoo gën a mën a sant seen borom. Li tax, Haj Moustapha, mooy àdduna bi yëpp, gouvernement Arabie Saoudite da ci tànn benn million ci ay doomu aadama, ci ay millions yu bari ci ay jullit, mu tànn ci 1 million, jël benn ca million booba mu dagg ca Lu war a toll ci 5000 nit yu teg, ne leen yéen laa jox waa Sénégal, yéen a fa mën a jóge. Yàlla ci mbaaxam mu boole yenn ci sénégalais yi, sédd leen cër, ñu war a ñëw fii ci aj ji, bokk ci lu nga xam ne Yàlla dala ci beral cër. Kon nag sant ko war na la, feddali sa cofeel war na ko. Kon nag ñooñu waruñoo fàtte réew mi, ñaanal réew mi yiw, ñaanal ko jàmm, ñaan fi ay xéewal, ñaan fi déggoo, ñaan fi xol yu maase, ñaan fi wér, ñaan fi wérle. Crise bi nekk ci àdduna bi, Yàlla bu mu egg ci xol yi, Yàlla na yem rek ci jaww ji, waaye Yàlla bu mu egg ci poche yi, Yàlla bu mu egg ci xol yi. Haj Moustapha, Haj Moustapha, gis nga ujaaj yi sénégalais yi ñoo ngi ci biir dëkk bi, ñenn ñi am na ñu commencé di quitter, di jóge Madina pour dem Makka. Xam nga Madina la ñuy jëkkee ñun ujaaju Sénégal yi. Ci mbaaxu Yàlla la ñu Yàlla defale loolu itam, mooy ñu nekk ci dëkk bu nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam mi ngi fi tëdd. Ñu àndandoo ak ujaaj yi dem Uhud, ziyaari Uhud, jàng la fa nekk ci histoire lépp ñu xam ko. Jóge fa dem Qiblatayni, masjidu Qiblatayni, la fa nekk ci histoire, dem Quba, la fa nekk ci histoire, romb masajidu Saba, la fa nekk ci histoire. Yooyu yépp sénégalais yi Yàlla baaxe leen ñu xam ko. Ñu war fi jóge nag bokk ak fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne fa la jaaroon ba muy aji Màkka, mu jaar fa armale fa. Sénégalais yi tawfiq boobu la leen Yàlla defal, fa yonent bi armale woon ñu armale fa, jubali Màkka inchaa Allahu taala. Loolu nag Xaaji Moustapha day wane cofeel gi sénégalais yi ëmbal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yaa ngi fàttaliku mbokk ma la mu waxoon: asbaxtu dayfallaahi, asbaxtu dayfallaahi fi daari rida wa ala alkarimi karamata diifaani taafu lmuluuka xiina nuzuli bi saaxatihim fa kayfa nuzulu bi saaxati rrahmaani. Taafu lmuluuk xiina nuzul bi saaxatihim fa kayfa nuzulu bi saaxati rrahmaani. Xaj Moustapha, yaa ngi gis mbokk bi li mu wax, mu ni tey jii day mujj naa nekk ganu sama boroom ci këru sama boroom. Mu ne li ma xam daal mooy ku tedd moom teraanga rek lay defal ku wàcc ci këram. Mu ne ndax buur boo nee cëpp ci biir këram li muy def mooy yàkkal la, berndeel la. Mu ne waaw, ku ne cëpp ci kër Yàlla nag lan la la Yàlla di defal? Ah, xanaa berndeel la rek. Kon nag taaful muluk xiina nuzul bi saaxatihim, waaye fa kayfa nuzul bi saaxati rahmaani? Xanaa kay dalal la rek. Xam nga suñu maam ju baax jooju, maam Seydi Hadji Malick, loolu la waxoon Yàlla ne ko fa antal karimu fal karimu man iltaja ila baabihi man ala kulli niqmati. Kon nag loolu la. Am na keneen ku waxoon beneen wax, Hadj Moustapha, mooy ki waxoon daarat ku uusul xubbi, daarat ku uusul xubbi lil ushaaqi fal qalbu naarun wal uyuunu sawaaqi. Daarat ku uusul xubbi lil ushaaqi fal qalbu naarun wal uyuunu sawaaqi. Kullun ala laylaahu adnaahu lhawa, kullun ala laylaahu adnaahu lhawa dana, kullun ala laylaahu adnaahu lhawa wa ana alhawa, wa ana alhawa bi Muhammadin tiryaaqi, wa ana alhawa bi Muhammadin tiryaaqi. In marra tayfu Muhammadin fi xaatiri, in marra tayfu Muhammadin fi xaatiri haajat bixaar alxubbi fi acmaaqi, haajat bixaaru alxubbi fi acmaaqi. Shawqi shawqi ila dikri alxabibi yahuzzuni, shawqi ila dikri alxabibi yahuzzuni faltasqini min ka'sihi yaa saaqi, faltasqini min ka'sihi yaa saaqi. Pour wane cofeel gi nit ñi am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nit ñi li ñu yittewoo rek Mooy sopp yonent bi, bëgg yonent bi, di ko tiitaroo. Mu ne kenn ku ci nekk am nga koo bëgg, am nga sam laylaa. Ku ne am nga sa layla, am nga sa jongama joo xamante ne bii moo lay daaneel, comme ni ñu koy waxee, kullun ala laylaahu adnaahu hawa. Waaye mu ne man ki may daaneel mooy sang bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne moo tax in marra tayfu Muhammadin fi xaatiri, su ma xalaatu yonent bi tasa traversé rek, nee na mu sama cofeel gi yëngu. Maanaam bu ma déggee ku tudd Muhammad wala njàngale Muhammad wala lenn Muhammad rek, sama cofeel dafay daal di yëngu. Kon nag shawqi ila dikril habibi yahuzuni, li ma yëngal ba may wax li may wax mooy sama cofeel ci yonent bi. Mu ne kon nag yow mi yor kaas bi, xellil ma, fal tasqini, fal tasqini min kaasihi yaa saaqi, yow miy xelli laate xellil ma, pour wax la ni la nit ñi foofu la ñu yegg ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, cofeel goo xam ne amul fu mu yem. Moo tax bu yal na Yàlla dëggal ñu cofeel gi. Su ko defee nag, Hadj Moustapha, ujaaj yi ñu ngi commencé di bàyyi ko fii nag di dem Makka. Fii ci Makka tey jii, ci maanaam ajjuma ji mooy doon seen ñaari fan. Ajjuma ji di ajjuma mooy doon seen ñaareelu fan ci weeru tabaski. Weeru tabaski nag, xam nga ni 10 fan yii jëkk ci weeru tabaski, Hadj Moustapha, comme ni nga ko xamee, mooy 10 fan yi ëpp doole ci lislaam, ci àdduna bi, ci at mi. Bëccëg yi ëpp doole mooy 10 fan yi. Moo tax li ci nit ñi war a gën a baril, comme ni ma ko waxee woon ci yóbbal bi, mooy di jaamu Yàlla lu ñu mën yokk ko, parce que occasion la. Bi ñuy football Coupe d'Afrique bi, nga xamante ni bii dugal gañe bi, yaa ngi koy rappelé wax Hadj Moustapha, dugal gañe bi ñu jox ko jour bu ñu am yaakaar ci moom, mu war ko dugal mu gañe. Fi mu nekk nii ci dugal gañe boobu lañ toll, ndax wóoruñu ndax 10 fan yi danañu fi fekkaat wala duñu fi fekkaat. Kon nañ ci profité, Hadj Moustapha, ku man lu baax mu di ko def, ku xam lu baax mu di ko wax, kenn bañ a lor kenn ci deretam, kenn bañ a lor kenn ci ak làmmiñam, kenn bañ a lor kenn ci alalam, kenn bañ a lor kenn ci deram, kenn bañ a gaañ kenn. Ku mënta ne sa morom nga dimbale ko, ndax solidarité biñ doon def ca koor ga, ci jamono bi Yàlla da koy gën a ful, da koy gën a baaxal. Ñu sàlloo nag di ko bàkk. Yonent bi dafa wax ne ñaar moo gën ci ñuy wax ci jamono bi, mooy labbaykaw ji nga xamante ni bi ñi armal dinañ ko labbaykaw ba asamaan si di riir, ak li nga xamante ni bi mooy tuur deretu tabaski. Kon nag mu ngi noonu, ñu góorgóorlu ci. Hadj Moustapha, di la tàggu nag, tàggoo bu dul tàggoo. Xam nga fi mu nekkee nii, nun ñoo ngi nii julli nañu juma ba pare, ñoo ngi nii nag di waaj ak suñuy ujaaj, fas yéene gont dem fanaani Makka, bu ñu yeggee def suñu tawaaful qudum. Di leen sant, di ñaanal groupe Futurs Médias, di ko ñaanal bu baax, la ko commencé ca PDG ba ci sama xarit, macha Allah, Hadj Assane, ak sama boy boy Pikine, Hadj Babacar, di ko nuyu bu baax a baax, di ñaanal ñëpp yiw, ak sama technicien boobu di Alioune Ba, ak mboolem technicien yi ñëpp, ñu ñaanal leen te ziar leen. Di la jox daje rek incha Allah ajjuma bii di ñëw ak yeneen jotaay ci tafsir yeeg yee ci aju yëpp, incha Allah. Hadj Moustapha, jërëjëf, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.